Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki Sénégal yépp, ziyaar leen, wàcce leen seen wàccuwaay. Mooy waateeb naafeq lañu gis kii di seen njiit docteur Ahmed Lo di ko woote ca Grand Théâtre. Te buñ fàtte ni moom mi woote ca Grand Théâtre wooteeb jàmm, lim waroon a njëkk a wax mooy wooteeg baalu àq, ndax dafa bind téere tuddee ko Taqdisul Asxaas fi fikri suufi, waaye gën cee beral làcc nag tijaan yi, wax lu bono bon ci Cheikh Ahmada Tijani, wax ko ci Cheikh Omar Foutiyou Tall, wax ko ci suñu maam Cheikh Alxaaji Ibrahima Niass, génne leen ci diine, wax ne boo leen fekkee sax ci seen mbalaanu wasifa yi dangay defee ne ay xaj la yuy xëccoo, dégg nga. Kon wax yu ñaaw yooyu ku ko wax ci aw nit, balaa ngay wax woote jàmm, loolu nga waroon lijjanti ba noppi. Baalu àq ñooñu ngay bëgg a woo ci jàmm, nga ne leen maa ngi leen di baalu àq kat ci sama téere sàngam nga xam ne bindoon naa ko, wax ne ku ci gis aw saaga wala yéeféerloo ab doomu aadama, maa ngi lay jox délai, bu sa délai boobu àpp bi jeexee sa maa ngi jox délai sa sët yi lay wuutu. Mel ni kon moom xam ne xam na li muy dund ci ay at. Kon loolu tamit motoon na lijjanti ci ku ne sunna ngay dund. Wax ko noonee ci kër maam Serigne Touba, ndax suufi la wax ne ñoo képp kuy dund suufi, soufisme te mooy wàllu tariqa yi, nee na da ngay jaamu nit, dégg nga. Fii ci réew mi bu ñu fi taxawee ñeme fee saaga Serigne Touba mbaa Alaaji Malik mbaa keneen ak keneen, ci téeréem boobu lañ ko jëlee ak ay masala yu baree bari. Kon woote jàmm gi woote woon baalu àq moo ko waroon a jiitu. Suñu wootee nag baalu àq ba noppi, ñu soogee nag jëm ci leneen, te mooy bu boobaa day dindi la ca taqdisul asqaas, wax ne sufiyanke yi duñu jàng, wax ne gëmuñu Yàlla, wax ne ñoom dara araamut ci ñoom, ku nekk mën ngaa takk sa yaay, mën nga takk sa doom. Loolu lépp ñu ci téeréem bi di fi Taqdisul Asqaas bi fikru suufi, du luñ koy sosal, ñemetuñ ko weddi ñoom ci kaw suuf. Kon loolu lañ waroon a njëkk a woote. Kon woote bi woote naa fekk laa ko mën a tuddee.
Lan moo tax ñoom ñu bañ gàmmu ak màggal ba pare di woote Grand Théâtre?
Waaw, loolu day gën a confirmer li ma wax ne ñoom ay naafeq lañ, parce que suñ dee bañ gàmm ak màggal, yéen ñëpp Sénégal fii dégg ngeen ñuy wax wàllu biddaa, màggal biddaa la, gàmmu biddaa la. Ñoom ñi woote Grand Théâtre ñoo ko wax ba pare woote Grand Théâtre. Te woote boobu lan mooy cëslaayam ci sunna? Laaj leen ko ñoom waa yéen waa Sénégal. Bu ñu leen gëmloo mukk nag ne yenent bi mos na ko def, bu ñu leen gëmloo ne saxaaba yi mos nañ ko def. Waxi wahabi yun daal, su ngeen ko bëggee comprendre yéen sénégalais yi, su ngeen bëggee comprendre lan mooy waxi wahabi yun daal, mooy lépp même bu la waxoon ne nii laa tudd it, jàppal ne du dëgg ba keroog ngay gis lu ko firndeel. Bépp waxi wahabi yun nag noonu la mel, parce que ku ne gàmmu bi daala, màggal bi daala, waa woote bi ci Grand Théâtre toog di wax say jaar-jaar ak sa jaar-jaari maam ak yu kenn xamul. Léegi kooku fan lan mooy cislaayam ci diine? Yenent bi nañu indil fu mu toogee di waxtaan ci jaar-jaaram, di tudd ay maam ak yu kenn xamul, nañu ko wax. Loolu nag su ko indee rek, su boobaa nañu fu ñu taxawoon ne màggal biddaa la, gàmmu biddaa la, dañu xam ne cislaay loolu ñu layal seen woote bi boobu cislaay bañ xamoon nañ ko te dañ cee dëgg seen tànk, xam ne même cislaay loolu moo layal gàmmu, layal màggal. Kon suñu li may wax ci naafeq gàngoog, ñun lu ñu def loolu moom sunna la, waaye ku dul ñun maa siwaanaa loo def nag kooku bidaa la. Loolu ak caay-caay gënu ko rëy. Te loolu la Ahmed Lo def noonu ci Grand Théâtre, moom ak ñi nga xam ne ñoom la àndal.
Oustaz, yan kàddu ngay tàggoo mbokki jullit?
Waa, kàddu yi may tàggoo mbokki jullit yi mooy bàyyi loo leen xel ci wahabiyun yi nga xam ne nii ay kàkkatar lañu. Fi mu ne nii seen woote bi natt seen doole la. Xam nga jaxase nañu nit ñi ba nga xam ni ku ko dégg da ngay defe ne ay gor, ay jullit ñoo woote, fekk ab saay-saay ñoo woote ci Grand Théâtre, ñu contre maam Serigne Touba, contre maam Cheikh El Hadji Malick, Cheikh El Hadji Ibrahima Niass. Te lii ñuy wax dégg ngeen ko, ngóor su borom deq ba ca université ñu koy wax Omar Sall ak barbam yooyu nga xam ne moom doye wuñ ko xam-xam, fu ñuy saagaa mag ñi wala lu ñu ragal a wax, ñoom Omar Sall lañ koy wax, loolu moo koy wax. Yàgg ngeen déglu ay kiiwam, bu ngeen demee ci ay vidéo people ak yu kenn xamul, ñoom dañ ko favoriser, ñoom dañu am seeni nit yi bopp yoo xam ne ñoo leen di favoriser pour ñuy saaga mag ñi. Kon nag na ngeen def attention ci wahabiyun yi nga xam ne nii duñu tus, ñu ngi nii di bañ màggal ak gàmm, woote Grand Théâtre. Kon loolu lu ko gën a fësal la. Mais journée Abdul Wahab, Muhammad Abdul Wahab nga xam ne mooy njiital wahabiyun yi nekk ca Màkka, dégg nga, moom dañ koy wooteel bés, te bañuñu bés boobu, defuñu ko biddaa. Bésub Seyduna Muhammad nag buñ ko defee biddaa, bésub sant Yàlla buñ ko defee biddaa, kon xam ngeen ne ñooñu buñ woolee di woote naan dañuy woote jàmm, dañoo waroon a woote njéggalu ba noppi.
Soppi taqdisul asxaas di fikru suufi, doog di nag woote jàmm, ñu gëm ko. Waaye fekk wax yu bon yooyu ñu jëmale ci magi réew mi dindi wuñ ko, xam leen ne ay naafeq lañ, ay nit ñuy ut doole lañ. Bis buñ ko amee, na leen leer ne la xew ca Mali dana fi xew, la xew ca Nigéria dana fi xew, la xew ci yeneen i dëkk ngeen koy dégg ñaan ay terroriste ñoo ko fay def. Ñoom ñii dong ñoo ko fay def, du kenn nag. Seen mbokk yenn ca Mali ak ya ca biti réew ñoo koy def. Lii laay tàggoo daal. Waa réew mi dañu yeewu te bañ a jël alal jiital ko ba tax ñu nar a taali suñu réew ëllëg. Salaamaaleykum wa rahmatullah.